Wàllu cadre boo mën a jël, di nga yëg ni ñoom kat wax nañu mbaanu jëf lool. Boo ca delloo, di nga mën a yëg wala nga gis sa bopp ca loolu nga xam ni wax nañ ko wala ñu jëf ko, mu doon solution ci problème boobu posé wu. Moo xam nag problème bu mën a nekk. Et tabarakallah, ci biir loolu nag, fi nga xamante ni bii ni foofu la ñuy njëkkee te daanaka mu ëpp ci solo, moo di wàllu yàllaam moom Cheikh Al Khalifa radiyallahu anhu. Dama bëgg nu laal ci tuuti. D'abord, bala ñuy tàmbali, dafa am loo xam ni il faut ñu préciser ko. Boo di Cheikh Al Hadji Malick mooy way juróom wu góor radiyallahu anhu, soxna ak suñu maam Roqaya Njaay mooy way juróom wu jigéen radiyallahu anha. Cheikh Al Khalifa mi ngi ganee àddina ci dëkk bu ñuy wax Ndar en 1885. Loolu dafa nekk ashyaa maaluma, ay mbir la yoo xamante ni bii ni kenn werante wu ci, ndax lu ñu xam la. Waaye mbokk yi, Sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu, fi nga xamante ni bii ni fa la ñépp jaar, foofu lañ ko jaarale, wàccul yoon wi. Loolu mooy lan? Ba jàng jotee, baayam Cheikh Alxaaji Malik radiyallahu anhu dafa jël kenn ca ñeenti mooram ya, ndax Seydi Alxaaji Malik moo daan wax ni gannaaw dogalu Yàlla de, bu dul woon ak sama ñeenti moor yi, seytaane dana am yoon ci sama liggéey bi man Cheikh Alxaaji Malik. Pour wax la ni la diine benn nit mënu koo taxawal, diine mbooloo moo koy taxawal. Ndax nag sharaa lakum min addiini ma wassa bihi nuuxan walladi awxayna ilayk wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Muusa wa Isa bni Maryam.